Léegi nag comme décroché na carrément, nee naa ko As dellu si nga bindaat, mu ne ma dina maa ngi commencé dellu si waat pour ma ne tam comme yéen may bindaat pour Daaray Kocc delluwaat na mu meloon. Maa ngi koy wax population bi, di leen wax ne leen na ngeen def beaucoup attention te xaar, As mu ngi ñëw de.
Ah, mu ngi ñëw de.
As a ngi ñëw de.
As a ngi ñëw.
Barki As a ngi ñëw.
Kon dañoo
Man maa la wax ne la As a ngi ñëw. Waaw.
Kon nag
La gars yi wax As a ngi ñëw.
As a ngi ñëw.
Baax na.
Ku ñeme na nga taxaw, ku ragal na nga daw. As a ngi ñëw.
Baax na.
Dal seen kaw. Tarkal kon dégg nga ko suñu père a ngi noonu.
Foofu am na solo ba tax na.
Pare bu ma de.
Waaw, aywa.
Ah, di nuyu nag koo xam ne ñun ñëpp, ñun tijaan yi, sunu doom la, sunu sëriñ la. Maa ngi koy commencé si xalifa général tijaan, di nuyu nag sunu xarit, sunu sëriñ, muy Moustapha Sy. Ndax Moustapha Sy mu sëriñ Seex, man bàyyam moo ma may weer. Waaw.
Cheikh Tidiane.
Waaw.
Si Al Maktoum.
Kon maa ngi nuyu Moustapha Sy bu doomu xutbul Maktoum, di nuyu xalifa général bi, di nuyu képp kuy tijaan si Sénégal, si waa Tiwaawan nag ñëpp maa ngi leen di nuyu, di leen ñaan Yàlla, di wax ni ñun ñëpp békk nañu leen sunu loxo, ñun waa théâtre kat yi, ngeen ñaanal nu lu gën a am lu ñu bëgg si aar bi. Waaw. Di nuyu sama doom, ban bu may lim nii fii tey fii la ñuy fanaan. Di nuyu sama doom Ngañ Puy.
Waaw.
Ngañ Puy terrain la yëkkati jox ma.
Waaw, loolu dara fay ko ah.
Terrain lañ Ngañ Puy.
Benn tegal foofu sa baaraam ma daal di wax.
Ma yeggalee nga teg sama baaraam.
Waaw, ah, ayca.
Ak taalibe sa Cheikh Béthio Thioune bu ñuy wax Baska, dëkk Tivaouane Peulh. Ku baax mu noonu kooku, waxuma dara waaye lu mu ma may sa xaalis chaque jour mënu ma la ko wax.
Waaw.
Ba pare dafa yëkkatiwaat kayit moom itam.
Wax la ko.
Waaw, damay bañ waxaat terrain ndax xel dina xam ne loolu la, waaye yëkkati na kayit joxaat ma moom tam, moom Baska.
Waaw, foofu rek laa doon bëgg a dugg pour dolli la ndax dama naan.
Père.
Man nag ñëw naa.
Aram Fall Aram.
Ah.
Père.
Waaw.
Sama saag bee.
Waaw.
Dàll yi ca biir.
Waaw.
Ak moto bee taxaw. Ak la ca biir moto ba.
Waaw.
Dépp ak man saa bopp.
Waaw.
Ndax man je suis de mariage may sa biige may sa biige.
Macha Allah, may sa
Jig naa ma def ca ndëf ñàkk dem ba ca lambaay. Yaay sekk baay sekk faramaare biir a ngi nii, jox naa la sama lépp, père.
Waaw, moo tax xam nga li ma naan man daal tey kontaan naa.
Eh waay.
Ndax ku ne gis na ni lépp lu ñu def rek Faramareen bi mu ngi koy xool, ndax Faramareen dafa bëgg IRA TV. Wally Seck dafa bëgg IRA TV, bëgg PDG Abdou Thiam Dogo. Tey nag ñu toog ak sa papa, dégg nga fi mu la jaar ci waa kër Sëñ Touba, ba tax na Wally Seck daal Faramareen bi yow boo tëddee nelawal sa ginnaaw ba ndax nag àddinaa la bëgg. Kii doomi papa Thion ji.
Waaw waaw.
Ku bañ nañu jox.
Na delluwaat fi mu.
Mais dellul foofu.
Ndaw bu yaroo teey.
Ah.
Bare xam-xam sa yaay liggéey li nga am jomb la Waly Faramareen.
Ewa.
Ndaw nga yaru nga teey nga bare nga xam-xam sa yaay liggéey na li nga am jomb la. Yaa way sa ndey way sa baay.
Ndeysaan.
Dëgg.
Gërëm sa ndey gërëm sa baay.
Dëgg.
Eh.
Waly Sëriñ Tuuba Mbàkke yal na la tee si sa loxo jàllale la fi nga bëgg yegg, maa ko wax te daa ko am.
Eh waay Samba.
Ndaw nga yaru nga teey nga bare nga xam-xam sa yaay liggéey li nga am jomb la. Waly Faramareen li nga jàppoon ba mel nii bu ko bàyyee te jig na la.
Eh.
Si soo bonoo xatoo soxoroo kenn du ji sa mer Waly.
Eh waay Samba.
Li la Yàlla jox yaa koy jox ñi la yaakaar de sek sa ngor. Waly Coon Sekk mooy sa baay.
Eh waay Samba.
Man ma am mbokk yi ñu naan Sekk.
Waaw.
Waly Sekk nga sant. Ma am mbokk yi ñu naan Sekk. Sekk Maram Njaay ma saar Maram Njaay yaar ma Maram Njaay gi ñaari Aram Njaay mooy suma maam Waly.
Waay waay sama sama yaram yi aram sama yaram yi ba ci saa jant ba aram lépp ngi rog rog.
Mais Man nag fi mu toll nii émission bi bu fi yemoon sax day neex nag, macha Allah.
Ndeysaan.
Ndax nag xale bu baax boobu nga xam ne xale bi am taraanga, xale bi nga xam ne gàmmu na barki démb Sénégal di yëngu. Muy gàmm koo xam ne gàmmu VIP la ko def, jàppale askanam.
Ndeysaan.
Koo koy Wally Seck Farama doomu Papa Thion ji, macha Allah. Li may wax ni IRA TV nii rek la fi demee di seeti ndaanaan yi mel ni Mamadou Pène. Dama naan Mamadou Pène bis ni ki tey dafay bokk ci équipe bi, ndax nag ku mel ni Mamadou Pène doo ko bàyyi mu dem. Ñu ànd nag Faramareen bi nga xam ne moom itam muy Seck ndaanaan Faramareen bi, taalibe Serigne Saliou bi.
Taalibe sëñ Abdou Karim wax dëgg Yàlla ndax dama naan sotti si rek ak def ci la, ndax nag sax Mamadou Pène dafa demoon fu neex a neex a neex ci sëñ Abdou Karim Mbacké.
Benn la rek, sotti ci la, waaw.
Kookoy kan? Kookoy nag, ah, wax dëgg Yàlla, sama xarit nag, sama sœur, sama ministre Aminata Lo. Sëñ Abdou Karim rek la doy loo.
Wayaale loo Sëriñ Mamar ma candaam, Papa Abdoulaye sunu maam ja nelaw na, Aminta Loo Jëng. Ale loo Sëriñ Mamar ma candaam. Wayaale loo Sëriñ Mamar ma candaam. Aminta Loo Jëng, jigéen ju mën góor.
Dëgg it.
Bu góor ne suba ma liggéey lii, Aminta Loo nga liggéey ko balaa ba te seet bu xëyee fekk nga liggéey. Aminta Loo Jëng. Looy ndaam ngay ndel ko jëkkuma.
Ah, man nag gis nga tey nag Mamadou Pène fi mu dugg lépp dafa neex, macha Allah.
Tarkala.
Ndax buñu nee sëñ Abdou Karim, faaw nga laal di ciy tudd madame la ministre Aminata Lo, ndax man moo ma jàpp ci loxo yóbbu ma ci Baye Karim. Baye Karim nag dama naan ñun IRA TV ñu ngi nii rek di la bëgg. Bëgg nag yow toog ci yow nag nga ñaanal ñu, ndax itam dañ laa fonk lool, ndax yaay sëñ Fallou.
Waaw waaw.
Yaay sëñ Fallou ba tax na xam nañ ko, ndax ñu ngi koy yëg ci sunu yaram. Pen mi itam nga nekk genn wàllam, comme ni mu ko waxee sànq, mu lay yëg ci yaramam di la sentir, nga di ko sentir bala ay sa. Dama naan bëgg leen rek, ku bëgg daal bëggal gi nga xamante ni ñooñu tedd ñi nga xam ne ñoom la suñu borom def.
Sëriñ Fallu Mbàkke Baay Abdou Karim Makaarimul Axlaaq, man maa ko wéy.
Eh waay Samba.
Sëñ Abdou Karim Mbàkke maa wax ne kuy jullit sëriñam nga, ku dul jullit sëriñam nga.
Ndeysaan.
Sëñ Abdou Karim, li ilaaf wolof yaa ngi ñëw ci yow.
Waaw waaw.
Xorey si naar yaa ngi ñëw ci yow.
Dëgg la.
Li laa fi séeréer yaa ngi ñëw ci yow. Relata tubaab yaa ngi jébbalu si. Si taayi soose yaa ngi jébbalu si. Wasey fi pël yaa ngi ñëw. Fol yaa bu doo tukulóor yaa ngi ñëw. Rabbaasa law bi yaa ngi ñëw si sëñ Abdou Karim. Bayti bambara yaa ngi ñëw. Lati njaago yaa ngi ñëw. Ataamum joolaay min jooyin saraxule yi wa amaanum ñoomin ka min xawfin xaasonk yi sonatu bi sax sëñ Abdou Karim maa teewe sin waa sukka si sa kanam nga koy tuubal. E waaye fallu looy bàyyi Abdou Karim makaarimul axlaaqi, ñaanal balaa ñaaw faliloo, boo ñaanul dafay ñaaw, ñaanal balaa ñaaw.
Waaw waaw.
Waaw waaw.
Yëngal gësam Wally Mariasin may sa biige fekk ndaanaan ay maa la bëgg, ay maa ko bëgg peer, ay maa la bëgg, ay jox ma loxo peer, ay maa la bëgg, ndeysaan, ay waay jël loolu, jël loolu. Ay.
Sama ay. Ay ay ay. Ah eh. Salaamaaleykum baa ngoogu de. Macha Allah. Waaw waaw.
Waaw waaw.
Sama doom bi.
Eh, may naa ko lébu yi, lébu yi booy taal gaal gi, taal gaal gi, taal gaal gi.
Waaw, yow lébu yee ko bii de, lébu yee ko day taal gaal.
Waaw waaw.